Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Deko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kàddu yi nga xam ne Serigne Moustapha Sy Al Amin yëkkati woon na ko fan yi, ba vidéo bi yaakaar naa ne bari na fu mu dem, ñu bari tontu nañ ko ci, ñu bari wax nañ ci seeni xalaat. Balaa booba ñu jéggulu ne xam naa ne taxaw seetlu yi ni ngeen daan gis mu gën koo bare, xam ngeen ne bu ngeen seetloo gis ne wàññi nañ ko bu baax. Li tax nu wàññi ko nag du lenn lu dul dëgg-dëgg di jël nit di ko taf, di wax ci moom wax joo xamante ni bu nu fa tafoon sunu waajur wu jigéen wala wu góor wala sunu doom di ca wax du nu neex, bu nu fa tafoon ñun ñi di nu wax du nu neex. Moo tax lu ci bari ñaare ñu koy moytu. Ak it di topp nit koo xamante ni benn dafa wax loo xamante ni lu jaaduwul la, wala sikk la, wala wax ja danoo juuyoo ak moom xalaat rek ñu taf ko di ca wax wax joo xamante ni loolu it dëgg-dëgg dañ ko moytul suñu bopp. Ndax gis nañ ne ku nu fa tafoon wala mu taf fa sunu waajur wala mu taf fa sunu doom di ca wax, du ko neex. Comme nag du ko neex, ñun dañuy préférer di fa taf sunu bopp wala di fa taf kenn ku nu jege. Teewul nag ñu ngi topp actualité yi bu baax a baax a baax di ci wax. Te it gën nañ ne sikk yi ñuy laaj ëllëg du nu laaj sikki jàmbur, sunuy sikk lan nuy laaj. Te lool ci xel nii rek, xel li xel nangu rek mooy taf nit di wax ci moom nii. Yow li nga njëkk a fàtte mooy ñaar, mooy seytaane moom mën na la bu baax. Bi ko ñaareel moom yëg nga ne kon amoo sikk. Ku amut sikk nag di dox ci kaw suuf nag, yaakaaruma ne bari na. Moo tax ñuy moytu bu baax, di jéggulu it képp koo xamante ni dañoo nekk ci yow di ci wax waxoon loo xamante ni mas nañ koo def wala masoon nañu dal, ñu ngi yëkkati sunu làmmiñ di la tuubal, di la jéggulu. Wax ji nag ñuy wax sëñ Moussa, dama cee seetaan yu bari. Li ma ci gën a bëgg a tontu sax mooy ki ñuy wax Maya Be Mbay, yaakaar naa député la dëkk Ndar, wax na ko sax ci biir. Ak xañ na benn ti nit yu ma ci kii, waaye du tontu léegi nag, labyrinthe la doon rek, labyrinthe. Wax dëgg Yàlla, wax ji sëñ Moustapha Sy Al Amin wax dëgg-dëgg ni mu ko leerale ak détails yi ma ci topp, wax dëgg Yàlla gëw ma ne wax ji jaroon na lii ñu ko ci wax. Wax ji mu wax jaroon na lii ñu ko ci wax. Waaye man nag li ma peese ba peese ko mooy lépp ay daraja lay doon ci moom ak i maqaama. Daraja wax ji ñu ko wax ay daraja, jàpp naa am Yàlla mën na ko cee wuutal de, ndax jàpp naa ne lenn le am na ci loo xamante ni mën na noo wax ne ak tooñ la, surtout waxi Mayaabe bi nga xam ne wax na ko. Ndax jàpp ma ne moom li mu wax bari. Nee na sëñ Moustapha li mu wax leeral na ko, nee na ay toolam lanu dem fa nu doon def tool ya, ñu dikk fa yàq fa. Ba nu fa yàqeet mu gis ne lan fa doon def xañ na tëli la, waaye nag yàqal nan ko. Yàqal googu ñu ko yàqal, bi ñu koy yàqal woo nañ ko téléphone ne ko danoo bëggoon nga ñëw ñu def nangam nangam. Mu ne leen waxtu wi mënumaa ñëw ndax gàmmu Tiwaawan la. Ñu ne ko dangaa war a bàyyi loolu ñëw, mu ne moom du mën a bàyyi loolu. It jàpp naa ne dëgg dëgg raison dëgg la. Ñoom it xañ na ñu doxale seen wàllu doole ak kii ba yàqal ko, waaye Yàlla mi àtte àtte ko. Préfet bi nga xam ne moo yooyu ku fa war a def dara moo la ko war a def, wax na ko ne dan laa tooñ mbaa dédommagé nan la. Mu ne ko déet, man bëgguma dédommagé. Ñu toppale woon xeer yi ak yoo xamante ni genn wàll gi, loolu moo doonoon la ma ci intéressé, waaye affaire u dédommagé moom intéressé wu ma. Sëñ bi nag ku nekk xam na ne ku nu yàqal Dana waxe noo xamante ni waxinu kun yàqal la, ku mer la, ndax nit buñ ko yàqalee ñaar rek a am: ñu fay ko wala mu baale. Bu mënta baaleet moom it mu wax lan ko yàqal, wax ko. Ku toog ak njabootam ñu yàqal ko, dina wax njaboot yàqal nan ma. Man nag waxi sëñ Moustapha ji ci laay commentaire, li ko jiitu sama yoon nekku ci, yi ciy toppaatit mën naa am sama yoon du ci, waaye wax ji rek ci laa bëgg a wax. Wax ji bu kenn wax ne waxoon na fi lii wala defoon na, wax ji rek ci laay wax man. Wax ji ak ñi ciy wax, ñi ma ci jàpp ne mën naa cee wax labiranteeg ñoom mooy loolu wax na ko. Kon préfet bu wëlbatikoo ne ko ñu ngi lay jéggulu, ñu ngi lay baalu, kon yàqal nañ ko, tooñ nañ ko, ndax buñ ko tooñul woon préfet du waxe noonu moom. Dégg naa ko ca waxee noo xam ne ma ñëwaat ci Mayaba kii, dama koy laawale rek. Gis naa ko benn tik youtubeur la, yaakaar naa ko ñi ko topp sax xam nañ ko, lim yor ci seen kenn xamul nu mu toll. Yooyu yëpp lim ci jublu fu mu mën a gañee dara, lu lew la, lu baax la, liggéey lu baax la. Waaye nag ñenn ñi nga xam ne dëgg-dëgg dañoo yore seeni YouTube di saabu nit waxee ñu wax ko ngir mën caa gañe dara, li ñuy lekk nañ ko xool. Am na ca keneen koo xamante ni moom it youtubeur, moom mënta produire dara. Nit ku nekk fële ci àll ba di wax wax ju ñaaw jëmale ko ci diw sàngam, mu jël ko monte ko, croix kooko dagg ko, féete fenn foo xamante ni day wane ne bu mbégteeg ñooñu la cay dab, te ñooñu dinañ ko seetaan mu gañe ci dara lu mu yóbbu këram. Seetal li nga yóbbu sa kër, seetal li ngay yóbbu sa kër, li ngay yóbbu sa kër, li ngay dunde ak li ngay dundale sa njaboot. Am na jigéen ju baax joo xamante ni borom këram daa génn di xëy, mu gunge ko ba ca buntu kër ga, borom kër bi xëy, mu xool ko ba ci yàgg, mu ne ko nijaay, mu ne ko woo wuyu, mu ne ko nijaay, xamal na ñun mën na noo muñ sawaraw xiifu àdduna, sawaraw àdduna mën na noo muñ xiif bi, waaye mënunoo muñ sawaraw àllaaxira. Mooy li ngay wut na lew, na lew. Lu lewut du law, te biir bu ci regg ràgg, bis rek lay xaar. Li nga jël di ko jariñoo, jàpp ne xas ay gor wala pilis leen wala croix leen wala nangam, loolu moo lay dundal. Bu fekkee ne jàpp nga ne dund bu lew la wala dara dala ci, wala jàpp nga ne li ngay gañe jaral na la ko, di nga ko réccu fii ci àdduna, da nga ko réccu àllaaxira. Dara jaru ko, dara àdduna jarul dara àllaaxira. Tayel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, àdduna jarul àllaaxira. Àdduna te mooy bi ci gën a dëggu, dara àdduna jarul àllaaxira. Sëñ Moustapha li mu wax ak sëñ bi lim ko wax, waxam ji mu ko wax, dama caa seetlu ay wax yu bari. Wax ja war ma amu ca, teggin amu ca, xam-xam amu ca, sutura amu ca, ak wegeel amu ca, ak maandu amu ci. Loolu nag li ma ciy këlkën rek, sëñ Moustapha mi ci boppam wax na ko, nee na ki amul lu dul lenn loolu lay joxe. Maanaam ki amul lu dul saaga, nee na saaga rek lay joxe. Te dëgg la wallaay, nit ki robinet bi mënoo koo xelli mu génne lu mu amul woon. Nit ki mënoo làmb poosam daj ci loo xam ne dencu ko ci woon, lam fa dencoon am ko rek, loola lay kii. Nit ñi nañ delloo si rafetal jikko yi, delloo kàddu yi fa mu nekkoon, kàddu yi worma, kàddu yi teggin. Am na ñoo xamante ni Yàlla moo leen wormaal ba bisu penc, Yàlla du dagg wormal la, ndax ñoom liggéeyuñ ko, seeni maama ko liggéeyal. Loolu mënoo koo yàq, mënoo koo yàq. Sëñ bi li mu wax mooy ñii mënunu, est-ce que bàyyi woon fi ñu ña fi nekkoon? Loolu la wax, bàyyi fi ña fi nekkoon. Loolu tey boo jëloon micro trottoir jox ko ñu baree bare bare, ñu gën a ñàkk, ñu gën a ñoo xam ne sëñ bee leen kii fuuf, danañ wax wax ju mel nii, dinañ ne ñii mënunu. Bis bu ne ngeen dégg ñu ne ñii mënunu, danoo tële, xamunu, defuñu nangam. Ànd ak loola lépp teewut fal nañ leen ñu nekk fi. Loolu moom kenn mënu koo bañ. Waaw, mënunu ñàkk man ak yooyu moom, buñ manee Sénégalais leen fal, buñ mënul Sénégal leen fal. Loolu àgg na ci sëñ bi moom ne ka manoon ka ayam neexoon ma nga Maroc. Dëgg dëgg ab sañ-sañam la, man sañ na koo wax. Li mu wax kenn du na sañu koo wax. Yow it am nga beneen sañ-sañ boo sañ a wax ak beneen xalaat, nga ne moom mii lii mu wax waru koo wax, wax ko ci lu nekk. Dafa amut worma, dafa amut jom, dafa amut fulla, dafa amut nangam yim fi nekk. Ñun benn worma lan am te xalifa ba lan koy jox duñ ko ko jox. Waaw, yow yaa ko dul jox, mais ak nit ñi dinañ ko ko jox, ndax fa mu féete ak nam mel. Foofee mu demoon lu ma 100 nit, 1000 nit toog di ko déglu, di déglu ndigalam, déglu xalaatam.
Man daal jàpp naa ne wax ji jërut woon ñu ciy wax sëñ Moustapha lii ñu ko ci wax. Am na ci waa ji moom dafa débordé moom, vraiment dafa débordé. Ba noppi nag waxaat ci lu gën a yéeme ne man Moustapha si diine laa bokkuma. Ba fi sëñ Moustapha amee d'urgence, Moustapha mu sëñ Cheikh Tidiane, ba mu amee wuute ak Songo, man dama caa waxe na ma ca waxe, waaye ci teggin laa ko waxe. Waaye nan nga mën a waxe ci sëñ Moustapha Moustapha si diine teggin jëmale ko ci moom ci diggante ma Songo, sëñ Moustapha Al Amin mii nga waxe ci noo xam ne indiwoo ci teggin, indiwoo ci worma, indiwoo ci xam-xam, indi ci ak wax ju ñaaw joo xamante ni ba ñu ci bari sax seeni xol mën nu koo muñ. Ndax man mi di tontu wax dëgg Yàlla ak di ci wax dëgg dëgg, wax ji daf naqari na ma ba fa kanamu Yàlla bu naqari di am, ndax damaa yëg ne moom mii di sëñ Moustapha Al Amin mii lebalut lii réew mi ba tax ñu koy faye. Te li mu wax, wax ji mu doon wax, waxu ci lu jar ñu ko ciy wax, wax ji waxu ci lu jar ñu ko ciy wax. Li mu wax lépp droit am la. Sañ na ne ka ca Maroc moo man, ka ca Maroc moo neexaloon. Loolu sëñ bi ko bu moom fi mu toll ci réew mi, bu amul droit boobu ci réew mi, lan la fi am? Droit wax xalaatam ak wax li nekk ci moom. Te Saliou Niang mi am ko, yow moomu nga am ko, keneen am ko, keneen am ko, nga ne moom du ko fi amee. Ah, yow mi nga xam ne nag yow yaay wax wax joo xam ne leer nga ne wax ji ngay wax ñàkk worma am na ci, ñàkk teggin am na ci, ñàkk xam-xam, te sa xalaat la, ñépp nangul la ko, bàyyi la ci. Waa kii di wax dëgg, di wax ab yar, di wax teggin, nga ne ko doo ko fi waxe, ñeme woo ko fee waxe, booy nga may dal ci sa kaw. Dal ci sa kaw lan mooy lan? Mooy wax la wax ju ñaaw, wax la wax ju kii. Wolof nag ñoo wax ne wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la jëkk dëkk. Loolu lu wér a wér la. Ki amul lu dul lu ñaaw di ko joxe, wax dëgg Yàlla loolu la am. Te man sëñ bi dëgg-dëgg damaa defe noonu bi ma koy seetaan sax, li tax ma seetaan ko, damaa gis mu xaw a doon mag, doon kilifa, ma ne kii de xañ na dina mën a wax wax ju am maana, dinaa ci dégg lu ma jàpp ne lu ma mën a jariñoo la. Waaye ndekete moom gone yi sax a ko tane, waxin wu ñaaw woo xamante ni di dem ba di ko tëkk, di ko menacer sax. Te pourtant sëñ bii wax jii mu ko wax, jàpp naa ne mënoon na koo faj saafara moom. Moom sëñ bii mën na koo saafara ci beneen. Te yow noonu nga amee see te wax ji dëgg-dëgg dañ koy jël rek, nit ñi ñoo ko commentaire ni mu leen neexee jël ko, waaye du wax ji Ousmane Sonko moo ko moom. Ñu bari danoo ñi koy tontu, ñi ci bari Ousmane Sonko lan jàpp ne moom lay wax, mais Ousmane Sonko jiite wut état bi, Diomaye moo ko jiite. Bu ne état bi ñi mënoon ak nangam, loolu kenn premier acte bi ñu ciy njëkk a teg dëgg la, Ousmane Sonko am na ci responsabilité, mais Diomaye mooy président. Kon bu ne ñii mënuñu wala mu ne lii warul tax ñu jëmale ñi ko tontu ñépp, wax ji foofu lañu ko jëmale te tudd turam, waxu ko, dane rek ñi mënunu. Nga ne yow li ngeen daan def, toog muy dox ak tëdd di dox ak nangam, koo xamante ni dafa dem yow ay toolam lan ko yàqal, kooku tëddut muy dox. Te du benn tool bii la am ci réew mi, ay tool yu baree baree bare. Waaw, ndax ci loolu lan ko yar, ci liggéey ak jàng. Kon nag jàpp naa ne dëgg-dëgg waxin wi xaw na ci daal ñàkk worma daal. Nit ñi daal nu delloo si waat xel yi, xam ne yow droit bi nga am ci réew mi di wax wax ju ñaaw muy sa droit, ñëpp di la ci seetaan wala bokk ñu bari. Waaye kii nga xam ne wax ju baax lay wax, loolu defar lay wax, nga ne ko amoo fi droit, ba ñëpp nga jàpp leen sol leen ci menn bedd, ku wax nga ne ko naafeq nga, danga bon, yow saay-saay nga, saaga ko, def ko nangam. Yow ci sa cravate am na ko waxoon ne li la naqari ba nga toog di saaga, du yow kenn moo la ko teg, sa bopp moo la ko teg, ni la Yàlla binde moo la ko teg, moo la neexut. Te it kenn amul sañ-sañ, te yow yaa ngi défendre ab leader, leader ngay défendre ndax sa intérêt. Waaye yow mi mën a défendre leader boo xamante ni ci àdduna rek nga ko toppee, kee moom di topp nit di ko topp ci àdduna ak àllaaxira. Li nga sañ a wax ak lim la sa leader jaral, moom leaderam jaral na ko kim topp. Respectel ko leaderam, mu respecté sa leader, ngeen dem. Wàllu politique ku nekk am na ci xalaat, ku nekk da nga ci sañ a wax. Ki nga àndal, ànd na ma ak ki, ànduma ak moom, kële laa àndal. Loolu wax dëgg Yàlla lu nit sañ di sañ di sañ na ko. Waaye ñu ne doo ko fi waxe, keneen ku bëgg a wax lu mel noonu ñu jël kàddu yi teg la di la wax xuux. Sëñ Moussa moom yaakaar naa ne, yaakaaruma ne ci sëriñ si yomba napp la ak sëriñ si nga xam ne boo ne xuux mu ne yolomal wocc bokku ci. Jàpp naa ne du tey la mu la njëkk a wax, du jàpp ma ne tey lay mujj a wax. Yi muy wax nag ànd nga ci moom, ànduma ci moom, waaye wax ji moom dëgg-dëgg jàpp naa ne tooñ nañ ko ci moom.
Ndax la tax préfet bind ne ko mbaa dédommagé na, di ko bind di ko jégglu, préfet moom xam na moom. Ki xamul moo xamul, waaye préfet xam na. Am na ci ki ci wax ne état bu soxlaa, ne état bu soxlaa yi fi jàmbur da koy jël ci rien, day dem rek yàq falaxe. Déedéet, état du doxe noonu. État day dédommagé, day waxtaan ak moom mbir ma fan la ñuy jaar pour nangam. Lii mbooloo ñoo ko soxla, intérêt personnel la. Sëñ bi ne bañut ne lii intérêt peuple bi la, bañut ne du ma jël lu tax ñu jël sa waxut loolu. Bu ne woon fan ko jaarale nanguwuma ko, sama nangam la, mais suuf sin ma yàqal ak lan ma yàqal. Waaye kon yàqal li nga wax sëñ bi, loolu sëñ bi dina wax. Wax jëm wax ndax da nga caa gis lu débordé, dafa wax wax joo xamante ni te bu waxoon ni tamit sëñ bi dëgg-dëgg, bu waxoon ak ñi ko yàqal waxin wu paase fii, ñoom la ko séqal di ko wax ak ñoom. Kon yow lu ci sa yoon ba tax nga bëgg a dal ci kawam, lu ci sa yoon ba nga ko ciy saaga, lu ci yoon ba nga ko ciy offensé? Sëñ bi faaw nag nit ñi ñu xam ne Sénégal ay nit a ko bokk, ay nit ñu am xel ñoo xamante ni seeni maam dañ fee tuur seeni deret, seeni maam dañ fee tuur alxuraan, seeni maam dañ fee tuur ay valeur. Valeur yooyu nag mënoo dikk ne yow ñi fi seen maam tuuroon ay valeur wala ñi fi tuuroon nangam, ñooñu duñ fi amati benn baat. Loolu mënul nekk. Yàlla sax moo nanguwut loolu, Yàlla nanguwut loolu. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diini, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.